Ñu ngi leen di nuyu, mbokki internet yi, di leen dalal jàmm ci seen chaîne bii di Xibaar TV. Mbokki internet yi, suñu jàngatu tay bi naxar la ak tiis ci kaw Sénégalais yépp, rawatina sax ñi nga xam ne nekkuñu Sénégalais, ndax Sénégal lañ ci mën a wax ne ñàkk na benn doomam, muy ustaas ñi naan Mourchid Ahmed Iyane Thiam, mi nga xam ne moo jiite woon commission de concertation lunaire, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo daan saytu wàllu weer bi fu mu toll ci Sénégal bu ñuy jub ci wàllu suñuy fête yi nga xam ne nii wàllu koor la, maanaam commencement koor wala jeextalu koor. Ñoom lañ joxoon ñuy saytu loolu, te moom moo doon ki jiite woon commission boobule. Moom nag moo ñàkk bakkanam le 29 janvier 2021, ci jour bi nga xam ne ni mooy alxames jàpp àjjuma, ci la wàññoo ko, moom oustaz Iyane Thiam. Léegi, d'après suñuy source, ñu bari nee nañ góor gi dafa feebaroon ci ay weer yu yàgg, toogaale nag ay feebar yu yàgg. Ñu bari ci loolu suñuy source yi loolu lañ ci wax, waaye lu ci am ba am mooy que bépp Sénégalais, umma islamique ñàkk nañ góor goo xam ne ni lu amoon solo mu ngi ko doon liggéey ci wàllu diine bi, rataxal diggante yi, rawatina suñu biir tarixa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ndax coow bi bari daan na am ci um koor ak jeextalu koor, parce que ay situation yu bari daan na fi am ci Sénégal. Ñii dañuy njëkk um ñii, ñii njëkk wari ñii, mu doonoon lu doy waar. Mais moom bayoon na ci waar bu am solo ak ñi mu ko àndaloon, ba lu bari def na ci progrès, jëmal na kanam situation yi, daan dem di waxtaan ci diggante tarixa yi nga xam ne nii ñoom citoyen yi ñu ci bari ñoom lañuy gën a jox nopp. Moom daan na ci dox jéego yu am solo. Ku amoon taxawaay la ci umma islamique bi. Ñu koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne ni moo ko fi jëlee, mu xaaree ko àjjana yi gën a kawe. Te ñu ngi si profité di jaale bépp Sénégalais, bépp doomu Sénégalais, umma islamique bi wala suñu mbokku catholique yi, parce que moom ci diggante yépp la doon doxal. Ñu ciy jaale bépp Sénégalais ci tiis bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mbokki internet yi, pour wax tuuti ci parcours Ahmed Iyane Thiam, yal na ko Yàlla yërëm, yërëm mboolem jullit. Moom ci commission bi nga xam ne jiite woon na ko, muy commission de concertation bi di croissant lunaire, moom nekk na ci kaw commission bi ci diiru 20 at. Loolu du lu ndaw, nekk ci def ci ay jéego yu am solo. Kii ku jara delloo njukkal la bépp doomu sénégalais, wala ngay jullit wala ngay catholique, ñàkk nañu, war nañ ñaanal kii fi mu jëm mu gënal ko fi mu jóge, ndax jéego yu am solo yi mu liggéey ci wàllu umma islamique bi. Ndax moom bi muy jiite affaire bi daa am nu mu ko doxalee, muy islam bu ouverte, muy diine boo xamee ni bu yaatu lay doon, diine boo xam ne booloo lay doon. Moom looloon ay tànkam, daan dox ci diggante tarixa yi, di ci def ay jéego yu am solo. Bu daan ay lëndëm lëndëm daan am ci dañuy wum koor wala duñu wum koor ci feet yi nga xam ne nii moom la ñuy waaye jubal, muy bépp jullit, moom def na ci jéego yu am solo, moom ak ñi mu àndal ci liggéey bi, ndax ñoom ñoo amoon charge boobu, ñoom lañ ko jagleloo ñuy saytu yan date la ñuy def suñuy feet ñun jullit yi. Te tamit mbokki internet yi, moom mi nga xam ne mooy Mourchid Ahmed Iyane Thiam, liggéey bu jafe la amoon. Nit ñi dañuy foog ne liggéey bu ndaw la, mais liggéey bu jafe la amoon.
Ndax ñoom seen wàll moo doon naka la ñuy jéem a def pour di dajale, pour di maintenir dialogue ci diggante tarixa yi nga xamee ni problème yu bari ci la daan jóge ci wàllu feet yi nga xamee ni jullit yi moom lañ daan dëgmal. Ñoom liggéey boobu lañ daan am te jafewul, jafe woon na lool, ndax tarixa yi, fidèles yi nekk ci biir tarixa yi, ñoom seen confrères yi, seen tarixa yi la ñuy gën a jox nopp, te loolu lu jafe la woon pour ñoom, mais def nañ ci ay jéego yu am solo ba daanaka lëndëm lëndëm yu bari yi daan am gëj nañ koo gis. Daanaka ñëpp ñu ngi daan woorandoo ci yenn feeti, rawatina koor, di woorandoo ci jàmm ak ci salaam, te ñoom def nañ ci ay jéego yu am solo. Waaw, pour jeexal rek, bu leen fàtte ni moom Ahmed Iyane Thiam dafa def formation islamique bu am doole, bu solide, ku am xam-xam la ci domaine boobu noonu mu jiite woon ci Sénégal, rawatina ci pays arabe yi. Te parce que moom tamit ci diiru dundam gi yépp da ko jagleel diine islam, islam bu ubbeeku, islam boo xam ne bennoo lay doon, bu yaatu, macha Allah. Te tamit bind na sax moom benn bataaxal, benn livre boo xam ne da ko tuddee Islam deux points justice et humanisme ci tubaab. Moom bind na benn livre boo xam ne nii benn ouvrage la boo xam ne am na 350 pages, boo xam ne bind na ko ci nasaraan ak ci arab. Mbokk internet, di leen wax ne lii lañ leen indiloon tey ci yëgle ci tiis bi nga xamee nii ak naqar bi nga xam ne bépp doomu sénégalais yëg na ko ci guddik alxames bi jàppa ajjuma, ci nga xam ne nii moom mooy génn àdduna Mourchid Ahmed Iyane Thiam. Di ko jaale bépp doomu jullit, bépp sénégalais ak képp ku doonu sénégalais tamit. Li lañ leen indiloon tey, di leen wax ne restez au contact ci seen chaîne bi nga xam ne
mooy Xibaar TV, la vérité sur l'actualité. Di leen dox dig daje ci beneen épisode. Jërë ngeen jëf.